Nuy naa ñëpp, fii laay tàmbalee yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan moo xale li xew ci réew askanu sunu gaal gi. Waajur wi nga xam ne dañoo boomoon doomam, yëgle kaay gi ne mbirum attaque bi amoon ca Mbuur, di waa ji nga xamante ne moo yoroon arme di tullu tullee nit ñi di leen faat. Yëgle kaay gi ne waajur wi ne mbirum Mbuur mi da koo fàttali la nga xamante ni moo di doomam dañu faatoon, daal di ko rendik mel ni ku yorom xar. Da ngay seet li rek. Yëgle kaay bi ni ma ñoom parents yi nga xam ni dañoo ñàkk seen doom ci ak boom mbaa ci injustice, ñoom la ñu bëgg moo di mboole seen waay du def ñaawte faat doomu aadama nan ko teg ci yoon. Loolu ci jëmi boppam mooy tax sax naqar bi nga xamante ni moom la ñu am, ñoom ñu ñàkk seeni doom ci lu ni mel xaw a giif. Lu ci am ba des daal moo di doom moom ci xol la sax, duñu ko mas a fàtte. Laas yëgle kaay ni ma Abdou Faye mi nga xamante ni moom la ñu boom ci kireen ndey, ay waajuram duñu ko fàtte. Waaye nag kanu jàpp ni moo faat Abdou Faye mile akub sëriñam yépp jàpp nañ leen. Yëgle kaay bi ne ña nga leen ngoyee ca Bunkiling. Thiès Info yëgle kaay ne yaay yi ka nga xamante ni moo di Abdou Faye yëkkati ay kàddu ne Abdou Faye mi de baayam xamul dara dara li xew ci mbir mi, daa tawat laa la wax, te Abdou Faye moo nekkoon ni tànkam daa ko yëkkatee ko tëral. Ay bu ko yëgoo, Yàlla bu mu tàggalikook sagoom. Yëgle kaay bi ne emprunté bi de dañ koo tàggaleeg sagoom soog koo faat, ab gaz lañu ko pompe. Man de xawma fu nu jëm ak Pikine rek ba noppi daal di koo boom. Yëgle kaay bi ne ci anam bu doy waar. Leesi ko yëgle kaay ne ma mbir mu doy waar kay ca buntu Pikine moo taxit jàpp nañ ca ñaar ca ñoom, am na sax ku ñuy wër ba nëga ni gisagunu cey lanu gis ca fa nga xamante ni moo di postu caara yi yéema te doy waar. Yëgle kaay gi ne ñaar laa la wax ci borom ñaari tur yi. Yëgle kaay gi ne ñoo fa nekkoon doon siim seen mari ŋàññ ba kenn ka faatu ca. Moo xawma bu yeggee lu muy wax. Yëgle kaay bi ni ma moom kay doy na waar. Nanu fekkee néew bi de. Yëgle kaay gi ne mooy wane ni kat kii dafa nekkoon ci relation entre gay. Yëgle kaay bi ne gis kay sa xel du ñaar ci da doon séq ak keneen. Yëgle kaay gi ne nanu ko gisee dafa sumeeku laa la wax, pantalon baa nga ca wóom ya, sperme ba takk ca moom moo ñon fu ne ndax askan sunu gaal la na nekkam déet. Ah, lii kat jar naa laaj, ndax saa su nekk li ñuy dégg ci réew mi sunu nopp day daloo. Te yëgle kaay bi ni ma ba tey kaay de kaay moo xam ne de ca Kër Masaar ba nu fa demee fekk nañ fa jenn jigéen ji wóo ci turu Jatu Combaan. Libération yëgle kaay ne moom day naka la am doom rek daal di ko sànni ca fosse septique ba wopputalaw. Maa ngi laaj ba tey de ndax ci askan sunu gaal la ñu nekkam déet. Ah kay, ñoo ngi fi de. L'info yëgle kaay ni ma wàññi teg dundu gi ci réew mi fi mu toll nii teme nag lenn rek képp dong moo jaaxal askan sunu gaal, rawatina ñi nga xamante ne ñoo di njaboot. Li nu mënta gis fenn mu réer nu mër loola moo di suukar. Fi mu toll nii tembe kay moom suukar doom ju góor la manqué na ci réew mi de. Réew mi askanu sunu gaal. Libération yëgle kaay ni ma Pape Alé Niang delloo nañu ko ca kaso ba ginnaaw 5 fan yi nga xamante ni moom la am ci biti. Bi léewu revue de presse yi suura ko xamle. Les Échos yëgle kaay ne le juge Mamadou Seck ci jëm boppam moo demandé waa dig ni ngooy leen ko. Le Quotidien yëgle kaay ne ma ginnaaw 5 fan yoo xamante ni moom la am liberté, delloowaat nañ ko ca silence. Vox Pop yëgle kaay ne ma moom koy procureur bi bëggul live bi nga xamante ni moom la am ak Mollah Morgun. Journaliste bi kay bu watul dina amaat beneen mandat de dépôt. Pape Alé Niang mi ñu fekk këram jàpp ko, waa CAP day yëgle kaay gi ne ña ngay préparé riposte ba ci organisation internationale yi, ñoom ci jëm boppam ña ngay dénoncé jàpp gu ni mel. Le Réveil journal yëgle kaay ko xamle. Laas ñëw xamal ñu coow li nga xamante ni moo nekk ci réew mi di ko jëmbaaje, muy xaalisu coronavirus gi nga xamante ni fi toll nii tembe mooy débat ci réew mi de. Mimi Touré laa la wax ak nga xamante ni moo di Guy Marius Sagna interpellé nañu gouvernement gi ngir mu leeral naa ñaana fan la xaalis bi dugg. Walfadjri Quotidien yëgle kaay ne ma opposition bi kay fi toll nii ña ngay delloo paaka ca góomba. Yow waaye Mimi Touré ngay jël revanche am. Observateur yëgle kaay ne ma Mimi kay mayul dara Guy Marius Sagna ba noppi nag wëlbatiku di yeewaat li nga xamante ni moo di question d'actualité bi, di tong-tong gi nga xamante ni moom la gaañi tong-tong xaalisub Covid 19 gilee, jamono ji nga xamante ni askan waa ngi tëju seen kër, mënunoo génn, di xiif di mar. Tribune yëgle kaay ñëw ni xoolal ma Abdoulaye Diouf Sarr, Xemes Ngom, ni nga xamante ni noonu lañ doon duufalee li nga xamante ni moo di kàddu yu ñu daan yëkkati ci télé bi ak niñ daan réyale ñi nga xamante ni ñoo am coronavirus ci réew mi le, pour ragalloo tiitloo ñi nga xamante ne ñoo di askan wi le. Enquête yëgle kaay ni ma loo ci xamul nag mbirum rapport Cour des comptes fonds Covid 19 yi le sujet tabou dëgg la, am nañu ci nangu wute yi nangu ñu cee yàbbi. Xoolal mam le ministre de la Justice moom ci jëmmi boppam démb question bi ba mu fa jibee ci conférence nationale des chefs de parquet waxu ci ak siti ni ko kàddu. Si du Quotidien yëgle kaay ne ma Ismaïla Madior Fall ne na yoon def liggéeyam ci mbir mi le. Le Quotidien yëgle kaay dikk ak ñun ci xëtam mu njëkk wax ni mbirum député Massata Samb ak Mamadou Niang mi le de juge bi laa la wax kàjji na leen, jox na leen coup de pied bu doy waar. Yëgle kaay bi ni ma procureur bi kay la mu leen jox moo di 2 ans ferme, 2 ati kaso. Lu wattuwul day moom la ñu nar a tëdd ca kaso ba. Yëgle kaay gi ni ma amul sursis ci lu jëm ci wàllum violence faite aux femmes, déedéet. Réew mi Quotidien yëgle kaay ni ma ñoom kay bu nu wattuwul dëgg 2 atu kaso dina leen ci fekk. Ma ne ko nga ni mu ne ma waawaaw, waaye seen na après avis de grève bu jëm ca école ba. Yëgle kaay gi ni ma enseignants yi ak école ci jëmi boppam boo wattuwul rek làmbaay dina ñaaw. Li may seen nii de bu dakkul ki grève la ñu jëm. Waaxu dem jëm ci Coupe d'Afrique. Yëgle kaay gi ni ma sunu gaynde yi la équipe nationale bu Sénégal am na ci 12 ñoo xamante ni amuñu 25 ans ci réew mi le. Football, football, stade yëgle kaay ñëw samp laajam ni ci lu jëm ci wàllum football moo ndax Messi mun noo wax ni mooy footballeur bi gën a mag ci àdduna bi ndax palmarèsam bu rëy bu am solo. Tribune Sport yëgle kaay ni ma ak lu ci mën a xew daal moo di ñoom seen équipe boobee di Argentine, ku ci nekk ci ñoom joueur yi am nga 261 millions francs CFA, ñu neexal Leen ko ci ndam li nu am. Réew mi quotidien yëgle kaay wax ak sunu équipe bu réew mi leen nee na askanu sunu gaal 10e place la jël ci mondial. Ñu daw ca sunu làmb seeti Cheikh Niang, mu yëkkati ay kàddoom ne Balla Gaye 2 na def attention, ndax su arbitre bi sifflé jàmm dina jeex, te Boy Niang moo dàq xeex Balla Gaye 2 ba noppi teg cee kàddoom ne match nul du am. Lu ci am ba des daal, 1er janvier lépp dina leer. Sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Léegi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, sama mbokk yi, sama lépp, ah, sama am di jàmm yi, yéen ñi may teewlu saa su nekk di ma topp. Ah, kontaanati naa, béggati naa ci yéen de. Waaw, ni ngeen may suivre de, kontaan naa ci lool. Yéen ñi may teewlu ci WhatsApp beeg ñi may teewlu ca YouTube ba surtout, ah, ñëpp béggee naa leen. Waaw, di leen ma teewlu fépp rek. Waaw, ñi partagé audio yi, kontaan naa ci yéen. Ah, groupe revue de presse bi, kontaan naa ci yéen. Di bég ci groupe café gi itam, maa ngi bég ci ñoom, di bég ci ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi may teewlu. Waaw, di leen jox seen wàcc waaye di leen kontaane. Mbokk yeeg xarit yeeg dëkkandoo yi, fu waay ne ak fu mën a doon ci biir réew, biti réew, bëggee naa ko, jox ko wàcc waayam. Aminar Ndiaye sama xarit, noo def? Aboubacar Dabo, Moustapha Khadim Seck, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu Mor Seck sama xarit, di nuyu bu baax a baax Cheikh Oumar Diop, maa ngi koy bëggee. Abd Adja Khady Dramé, waaw, yow moom, yow gëj naa laa gis de. Ah, ma biigee géey, yow it gëj naa laa gis lool. Amadou Dieng sama xarit, nuyu naa la bu baax a baax a baax a baax a baax, nuyu bu baax a baax a baax a baax képp koo xamante ne yaa ngi nuy teewlu. Dame Kunta sama xarit la, maa ngi koy nuyu. Abdou Aziz Diagne moom it maa ngi koy biggi bu baax a baax. Jibi baax, bigge naa ko. Pulo, maa ngi biggi bu baax a baax a baax képp koo xamante ne rek yaa ngi ci biir réew ne ca Gosaas, maa ngi leen di teewlu. Ña ne ci fépp foo xamante ne rek ci réew mi la ak fu mu mën di doon, maa ngi leen di béggee. Waaw, bëggee naa ñëpp, bëggee dam, bëggee bu baax a baax Abdoulaye Guèye, nee na ma Damel Fall, jërëjëf waaye, jërëjëf waaye yow itam, ah, bëggee naa la bu baax a baax a baax a baax a baax. Ay kaasu kafe gaa ngi nii de, ayca na ñëpp guux naan ba simbu leexu, bu kenn des nag, yëkkati leen. Mu waay, kafe tey gi dañ cey def limon, weelelel limon de leen ci pàccal yow. Ah, baax na nag, kafe ak limon baax na de, day joxe wér gu yaram, te itam day tax doo taayal yenn taayal yi ak yenn feebar yu ndaw ndawaan yi, du la gaaw a laal. Waaye kontaan naa ci yéen nag, kontaan naa ci yéen de. Waaye sunu dëkk bii de, ah, lu ne nga fiy dégg ay góor jigéen, ah, astafurlah, borom ñaari tur yi sim seen mari ŋàññ ba kenn ka faatu. Ah, nopp de dalooti na. Wee tet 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 ñun ci ba ah tey Sénégal gii la, Sénégal gii la waa. Ah, ay ñun fu nu ne moo ndax ci réew mi la nu ne. Ah, waaye yéen ñii moom bu nu waa yow kii baax na ki faat de, man xamu bu àggee lan lay wax rek. Tet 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 ah, Fall Fall, mbir mi yéeme na de. Ah, baax na, ba suba ak jàmm. Jox naa leen wàcc waay ba suba. Kaas bi guux naa ko. Ah, li moo jëlee saf na ci sap. Ba suba ak jàmm.